مولده معسم مبارك محترم، تعصيمه ينعتم على سوي التقدم.
الحمد لله رب العالمين الذي لا ند ولا نصير له، سبحانه وتعالى لا نحصي ثناء عليه، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للوجود صلى الله تعالى عليه وسلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أوصيكم ونفسي بالصبر والمصابر، فإنهما أمران مهمان للمؤمن في دينه ودنياه. لقد وردا في القرآن الكريم عدة مرات، ومنها: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. فالصبر يقسم على ثلاثة أقسام، وهي على وعن وفي. الصبر على طاعة الله، والصبر عن معصية الله، والصبر في المصيبة والبلاء. من جمع هذه الثلاثة فقد عاش غاية، أي غاية الصبر، يعني كما جاء في الحديث عن خير الخلائق أجمعين، وهو يقول: الصبر عند صدمة الأولى. وثاني المصابر فيه خير ومنافع كثير في حياتنا الدنيوية التي لا بد أن نعطي لها واجبها، ولذلك فيه نقاط كثيرة في المعاملة بيننا وبين والدينا وأولادنا وأزواجنا وجيراننا وأحفادنا وأصدقائنا وأساتذتنا وتلاميذنا وتلامذتنا ورؤسائنا ومرؤوسنا، كما قال تعالى: وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا. اللهم يا مصرف القلوب أصرف قلوبنا إلى الصبر والمصابر، نحيا فيهما ونموت عند أجلنا. اللهم الحمد لله الذي أنزل أفضل كتبه وأفضل رسله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، أيها الناس، اعلموا أن الإسلام دين الصبر والمصابر. وثالث المرابط أننا لو نظرنا إلى الحيوان والبهائم والطيور لوجدناهم يرابطون أكبرهم وأصغرهم، والناس أولى بذلك. عباد الله، لئن رجعنا في الكتاب لرأينا يكرر فيه: إن في ذلك لآيات لأولي الألباب، أو إن في ذلك لآيات لأولي النهى. وهذه دليلة من دلائل رب الأكوان جل شأنه وعز كماله وكريم ما لنا سواه. نحن نسأله أن يعطي لنا الكرام في الدنيا والآخرة بمحض فضله وجوده وكرمه، وهو أرحم الراحمين، وأن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، إنه سميع قريب ومجيب. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen balu xaq, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla mu boole nu jéggal, moom mi nga xam ne yërmandeem ak njéggalam moo gën a yaatu suñuy bakkaar. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla di julli ci ab yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, suñu xutbab tey mi ngi ñëw ak ñun di waxtaan ak ñun ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi mooy muñ, tomb bu ñaareel bi mooy muñalante, tomb bu ñetteel bi mooy ànd booloo nekk benn. Lenn lu ne ñu andi la nga xam ne moom la ci Alxuraan wax ak hadis. Bu ñu demee ci suñu digganteeg Yàlla moom, maanaam ñetti muñ moo nu war ci moom. Ba ci njëkk mu ne dañuy muñ ci topp Yàlla, waaye dañuy muñ ci moy Yàlla, waaye dañuy muñ ci bu nattu ñëwee wala musiba. Ndax xam ngeen ne bokk jullit yi, topp Yàlla, Yàlla boo seetee lim digle lépp a metti, lenn loo ci rek boo ko seetee ba ci biir metti na. Ñu ne mitit woowu nag ku muñ rek moo ko mën a gàddu. Ndax mbooleem li mu digle, saa yoo xamee ni seetlu nga ci fenn foo xam ne bakkan am na cëb cër rek, jëf ji yàqu. Soo nee maa gën a baax mu yàqu, soo nee maa ëpp mbooloo mu yàqu, soo nee maa ëpp daraja mu yàqu, lépp loo bàkkoo rek maanaam noonu loola yàqu na. Kon mel na ni kon Yàlla lim nu digal lépp a jafe. Nee na loolu nag ku mën a muñ rek moo ko mën a gàddu. Muy benn. Ñaareel bi, ñu muñ ci mooy Yàlla, maanaam bànneexu mooy Yàlla it ñu muñ ko. Ndax mooy Yàlla it xam ngeen ne Yàlla noonu ci Yàlla doolee musal, waaye na ngeen xam ne mbir la moo xam ne lu bakkan am cër la. Mu ne bépp jullit boo xam ne sàmm nga sa bopp, sàmm say cër ba defoo ko nag, nee na muñ nga dëgg dëgg muñ ci mooy Yàlla. Ñetteel ba mooy bu nattu ñëwee wala musiba nga muñ te féete Yàlla, te xam ne Yàlla moom ñun ñëpp mu ngi nuy gis, te képp ku mu nattu nga muñ, insha Allahu adduna mën naa dem ba mu teggi nattu ba ak nu nattu ba mën a mel. Ndax bu ñu demee ci Alxuraan ci Wax gi muy wax ak ay yonentam, am na benn yonente bu ñuy wax Ayub, la tax mu tagg ko ne ni amal abdu innahu awab, maanaam muñu ay nattu rek moo ko jàpp. Nee na ñetti tomb yi nag, képp koo xam ne góorgóorlu nga ba muñe noonu ci sa àdduna, nee na nga xam ne li ñuy wax xaaya, maanaam njobbaxtanu muñ àgg nga ci. Ndax Ayoba kat Yàlla nattu woon na ko mu feebar 15 at, te ci biir 15 at yooyu ay njabootam yépp ci la ko ñàkk, ay soxnaam ak doomam yépp, waaye teewul mu muñ. Mu dem ba àgg ci ñu wàcce ko ci suuf, nga xam ne aw yaramam àgg na ci di saxe. Benn bis li tax nattu ba teggi ko mooy dafa am wenn sax woo xam ne dox na ba wuti buuma xolam bëgg ko dagg, maanaam sax wi rëcc, sax wi rëcc rot fi suuf. Ayoba yëkkat sax wa tege ko fam rote woon. Suñu borom daal di xam ne nag kii gëm na ko, keroog la jeexal feebaram, jeexal am na toom te dundaan na ba am ay njaboot ak soxna. Moo tax mu tagg ko ci alxuraan ne ni'mal abdu innahu awwab, ne Ayoba mii des ci samay jaam la bokk, waaye yi ca gën a baax la bokk, ya nga xam ne su natt ñëwee ñu muñ saa su ne bu ñuy dellu dañuy dellu ci seen borom. Ah, xam ne léegi nag muy muñ yu mel noonu ñun du ñu mën a àgg ca yooya xaaye, waaye nag kon it ñu góorgóorlu rek, maanaam di muñ nattu yi, di muñ musiba yi, waaye nag ñuy muñ ci mooy Yàlla. Li nga xam ne daal moo jar a góorgóorlu fi ne, maanaam muñ ak mooy Yàlla, maanaam muñ lu naqari Yàlla ci lu nëbb ak ci lu feeñ. Ndaxte képp koo xam ne góorgóorlu ko ci sa dund, li naqari Yàlla nga muñ ko, même ndigal yi yëpp soo amul kàttan nag mën koo defee, suñu borom mën na laa tawfeexal. Ba ca topp mooy muñalante, maanaam muñ ak muñalante nag dafa jege ñee dafa wuute, ndax muñ moom wax naa leen ne ci suñu digganteeg suñu borom la, waaye muñalante nag ñun ñii ci suñu digganteeg suñu biir la. Moom it andi na ci ay tomb yoo xam ne mënuñu koo ñàkk a jëfandikoo, ndax nee na àdduna si nu ne dafa am cër bu nu fi Yàlla sédd boo xam ne faaw ginnaaw ñu fi dañ koy jéem a joxe. Mu lim nag ñoo xam ne nee na su fekkee ne ñun ñëpp kenn ku ne ci doxal nga sa digganteeg moom muñ, maanaam muñalante, nee na suñu dund mën naa yomb. Nee na nag nañ koy njëkkee ci waajur yi. Bokki jullit yi, waajur nañu xam ne am na place bu ko Yàlla jox boo xam ne su fekkoon ne ñun ñëpp suñu borom dimbali nañ ko ba ñu xàmmee ko, mën naa ne benn jafe-jafe duñ ko am. Sëriñ sii nga xam ne ñoom lañ jébbalu ci ñoom sax jox leen suñu bopp, maanaam suñu waajur ñoo gën a yee ci ñoom. Moo tax waajur kenn bu mu nangu ngay def kenn numéro un di ca teg sa waajur. Moom lu mën a xew rek moom na doon un bu cay toog caa topp. Loolu su fekkoon ne ñi Yàlla dénk ay waajur ñëpp, maanaam góor ak jigéen, maase nañ ci loolu rek, suñu borom mën nañu dimbale. Nee na kooku mooy ci jiitu ci maanaam muñalante sa diggante moom. Ndaxte suñ jamono yi bu ngeen déggee léegi ñu àgg ci ne maanaam mère beeg paa bi dañuy fontu, maanaam bu boobaa muñalante amut. Ndax yéen ñi nga xam ne ay mukallaf ngeen te daje ci néeg bi, wóor na ma ne am na ci ñoo xam ne mosuñu koo ñëwee wax seen waajur. Kon nag buñ demee ba léegi mu xew jamono di ko wax, kon war na ñoo xam ne kon ñoom joxatuñ leen suñ gëdd. Te waajur soo xamee ne dem nga ba xañ ko gëdd yi mu am ci yow, na loo wóor ne sa tànk moom tegatoo ko siraatu mustaqim ak koo mën a doon. Ba ca topp nee na suñuy njaboot nee war nañ leen def doxale ak muñalante suñ diggante ak ñoom, maanaam seeni njuumteeg seeni rëcc rëcc la nga xam ne suñu neexoon ñu saafara ko, nee lu ci bari nañ leen koy muñal. Ka ca topp mooy suñuy soxna yi nga xam ne Yàlla da koo booleeg ñun, te ñoom xam nga ne li ëpp ci seenub yëngu, li ci ëpp mën naa ne ay njuumte lay doon. Nee na loolu it war nañuy doxale ak muñalante suñu diggante ñoom. Ka ca topp mooy suñuy dëkkandoo. Dëkkandoo it yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana toog, Sayyidina Jibril di ko dikkal, saa yu ñëwee bu waxee ak moom message bi nga xam ne moom la ko Yàlla yónni, su demee bay waaj a dem na ko sa borom nee na na nga fonk dëkkandoo. Nee ñu di ko def ba benn bis rek muy bëgg a dem, yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko waaw, man de dama laa bëgg a yónnee benn laaj boo xam ne nga laajal ma ko sama borom, booy ñëwaat di andi message nga tontu mu ne ko waaw. Mu ne ko boo demee laajal ma ko, ndax mu ne ko ndax man su ma demee bëggee naa duna samay dëkkandoo dañ may donn. Nee na ba Jibril demee laaj ko suñu borom ci ëllëg sa boromam ne ko boo demee nee ko du ko donn, waaye dafa am ay àq yu ne ci yiw loosam yoo xam ne da leen ko ameel te bëgguma mu xëy leen. Loolu nag ñun ñi nga xam ne ay julli lañ ci nekk ci lislaam, bokk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad, loolu it war nañ fa bàyyi xel. Bokk julli dina ngeen xam ne dëkkandoo say dëkkandoo di leen lor, di leen lëjal, di leen xeeb, di leen yàpp, di leen reetaan, képp koo xam ne yaa ngi ci booy boo gaaw tuub te jóg ci, te xam ne loolu suñu borom sant nu ko ci alxuraan, bu ñu demee ci àddi sant nuñu ko. Dëkkandoo boo dëkkee moom, gëdd gi nga jox sa bopp na nga ko jox, li ngay ñaanal sa bopp dee ko ñaanal, li ngay yéene sa bopp dee ko yéene. Su naqar dalee ci moom, nam ko naqaree na la naqaree noonu, su amee mbégte na nga ca bëgg, lu mu yor na nga ko yéene moom mu def noonu. Nee na loolu suñu ko defee jàmm naam. Ka ca topp mooy suñuy surga, maanaam suñuy emploi yi nga xam ne dañoo ne ci suñuy liggéey, suñuy kër di ñu liggéeyal, wala ñu nekk ci barab bi liggéeyukaay di liggéey, nee na ñoom it war nañoo doxale muñalante suñu diggante ñoom. Ba ca ka ca topp mooy suñuy wëllëre, suñuy xarit, war nañoo doxale loolu suñu diggante ñoom. Nee na jàngalekat yi nga xam ne dañuy jàngale itam ak xeetu wu ñu mën di jàngale rek, maanaam ñi ñuy jàngal war nañoo jox leen gëdd, maanaam yërëm leen, joxal doxale maanaam muñalante seen diggante ña ñuy jàngal, waaye ña ñuy jàngal it war nañu leen jox ñoom it seeni gëdd. Ka ci topp mooy ñi ñu jiite, maanaam suñuy njiit. Baatum njiit nag bu xasee jib ci wolof bàyyiwul kenn.
Bàyyiwul kenn. Waaw, buñ ne njiit rek, ku mën a doon te nga jiite rek, maanaam ñi nga jiite war nga leen di geesu, bàyyi xel sa diggante ak ñoom, loolu ñoom ñu bàyyi ko xel. Ndax nee na bu ñu demee ci Alxuraan, suñu borom am na fu mu wax ne wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lama sabaru. Mu ne yéen ñi nga xam ne maa leen sàkk def leen ay njiit, ngeen jiite aw nit, ñu war a jëfandikoo muñ ngeen, waaye ñu war a jëfandikoo muñalante ci ngeen bokk. Ndax nee na bu ngeen ko deful rek, li ngeen jiite lépp da ngeen wëlbati ko yàqu. Ñu ne nag na ngeen xam ne lislaam nag diine la joo xam ne diine muñ la ak muñalante. Tombu ñaareel bi mooy ànd nekk benn. Ànd nekk benn moom nee na jàngat bi mu ciy def, nee na boo seetee suñu borom li mu bind lépp, nit dongoo ko ci nangu, nit képp moo ci nangu te ànd ak moroomam nitam. Waaye nee na buñ demee ci xayawaan yi, maanaam ndundat yi ak bahaim yi, maa juri kër yi ak tuyóor picc yi, nee na boo tàmbalee ci sàngale mi gën a tuuti, foo leen fekk ñu doon mbooloo nga xool leen, kenn du leen rax, wala ku leen rax rek daañu la song di la matt ba nga génn. Ne boo ci jógee dem ci melentaan, dem ci xorondom, ba nga ñëw ci juri kër yi, juri àll yi, soo leen seen ñu ànd nga gis te ku bokk ci ñoom, nit a ne seen biir boole ko. Waaye boo leen boolee rek ñoom ñëpp dañuy ànd, kenn ku ne kam bokkal rek lay ànd. Mboolem yi Yàlla bind rek ci xeeti ndundat yeeg bahaim yeeg tuyóor yi, ñoom ñëpp koo ci seen ba ci picc yi, picc yi bokk rek ñooy ànd. Nit rek ngay gis muy ànd di boddi ku mbokkam. Loolu nag nee na su fekkee ne xool nañ ci bahaim yi te ñoom ñu askana leen ne amuñuy xel, te ñun ñu doon ay nit di askanale suñu bopp ay xel, nee na loolu war nañ cee jëlee ab jàngat, ab bind boo xam ne bu ñu war a jëfandikoo ci suñu diine la. Mu ne it bu ñu demee ci Alxuraan dañuy fekk mu baamu inna fi zalika la ayatin li ulil albaab, inna fi zalika la ayatin li ulil nuha. Mu ne Alxuraan kat li muy àddu lépp di tàmbalee ci alif laam miim zaalikal kitaab laa rayba fiihi ba ci minal jinnati wan naas, waxut ak dof yi, nit ñi lay wax. Nit nag moom dañoo wax ne ñaari anam rek la, naasu ak xawmu. Naasu moom nit lay tekki, xawmu it nit lay tekki. Nee na li leen teqalee nag mooy kii moom su waxee ren lii, bu déwénee mu wax leneen. Nee na lim boobu moo gën a bari. Ne ki ñuy taamu nag te mooy xawmu. Nee na moom lim wax ren jëf ko ren, bu déwénee bu waxee jëf nga tolloole ñaari jëf yeeg ñaari wax yi, nee na ak waroo du ci am. Kooku nag la lislaam di wut. Léegi nag képp koo xam ne bëgg ngaa bokk ci ñooñu, nee na lii ñu jëfu, lii ñu digle, nee na nga koy jëfandikoo bu baax. Suñu borom nag ñi may wax toujours rek, ku jàll rek man damaa yaakaar ne ci yërmande moo la dimbale ba nga jàll. Ginnaaw nag ku jàll moo la dimbale, Yàlla nu boole dimbale ñu ñëpp bañ jàll ci saayir ak baati. Ci gàttal li moo doon suñu xutba tey, ñu ñaan Yàlla mu def ci ñu dégg ak topp, def ko ci yéen. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Bismillah.